Biir këram di tedd, Yàlla moo bind jaami te yamalewu. Léegi nag nga am njaboot gu sew ñu nekk si biir kër gi, day dal ku ne. Man damay daan toog suñu kër, xale yi naan bàjjen dàll, bàjjen yére, bàjjen du am xar. Man may jigéen, rawatina góor. Góor bu toog, borom kër gu toog, nga jur say doom di dangi dangi suba ba jant sow, di ut suba ba jant sow, xëy na Yàllaa la wër sëgalu, mais du question sa yaafus, du question sab ñàkk fayda, du sab matadi, te rus ngaa tàllal. Nooy def bu dee 50 000 nga am nag, bu dee 40 000 nga am nag? Loolu mooy problème bi. Léegi nag nga toog, xale yi naan la dal, xale yi naan la yére. Xam nga bu dee mag ñi sax mën na noo comprendre, mag mën naa comprendre, mais xale amul compréhension. Xale amul compréhension, xale li mu bëgg rek la xam, amul compréhension. Léegi xale bu nekk ci biir kër gi di gis papam wala di gis yaayam naan yaay dal wala pap yére, borom këram kër yi bu julli jotee dañuy jaxle.
Sax nga gis koo xam da nga koy bëgg a fiir ndax
Barki Alxuraan, ndax boppam ni mu feesee ay problème, mu am benn 50 000 wala benn 100 000 wala benn 5000 boo xamante ni mu ngi wër pour yóbbu ko ci njabootam. Côté boobu li pa wax, man côté boobu laa ko jàppee. Pas ay maire, man ay maire ak yooyu yëpp intéressé.
Yow daal ci social.
Man social lay wax de manière générale. Man nga nekk maire ak nga nekk ministre ak leneen a ci yem, talalu ma leen. Mais dama lay expliquer ni ne dafa am borom kër yoo xam ne dafa am sax ñoo xam ne danoo am dëkk ci gox, di gis kër gi mu wóor la ne kii amul dooleem, jotul ginnaawam, mu ngi liggéey mais dafa amul. Foog ñu arrêté que ni ñëpp a war, ñëpp a ngi liggéey, nit a ngi liggéey, salaire yee yemul. Am na ñoo xam ne 10 000 la ñuy fayee ko par weer, am na ñoo xam ne 5000 la ñuy fayee ko par weer. Loolu mooy seen wërsëg. Mais léegi kooku bu naree jënd xaru 20 000, fu mu koy jëlee? Te war a fay kër, kër cher, war a joxe ndékki, war a joxe añ, war a joxe reer, war a daggal xale yi ci biir kër gi. Foog ñun ñu am ñu ñuy dimbali ñu amul ñu. Loolu mooy dëgg. Ndax nag kaay ma wax la, lépp looy def di ci xaar ngërëm, yàq nga ko. Yàlla mooy fayee.
Dëgg la.
Loolu am solo.
Ayca mami, loo ci bëggoon dolli avant?